Nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kii di président de la République daal dinay dissoudre lay di gouvernement bu Sénégal. Mbir mu nu mel nag nekk décision boo xamante ne rek kenn xaarul ko woon ci kii di Macky Sall nag. Mbir mu nu mel, journaliste bi di Madiambal Diagne moom moo ko daal di fësal rek ne gouvernement bi daal dinañ koy dissoudre. Mbir mu nu mel mu ngi tukkee rek ci conseil des ministres bi nga xamante ne doon nañ ko amal ni ki tey ji yem ak 6 fan ci weeru mars 2024. Bu ñu sukkandikoo ci Patron Le Quotidien mi joxe boobule xibaar nag, ne nañ daal kii di Macky Sall daal dinay jël gouvernement bi daal di koy dissoudre, wala rek kii di Madiambal Diagne daal di koy posté nag ci page am. Waaye nag li nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel moom tamit daal di def moo di ne élection présidentielle yi nga xamante ne rek kii di njiital réew mi Macky Sall dafa sàkkoon ñu amal ko 2 fan ci weeru juin, Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek daal dinay dàq mbir mu nu mel. Ñu fàttali leen nag boobulee dogal mu nga tukkee woon ci dialogue national bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal ci biir réew mi le. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen info.